Nga maire yi souvent bu seen borom kër faatoo, bu seen borom kër faatoo, dañuy woo ku mel ni yow, ku mel ni Mouhamed Diaw, Mouhamed Mbaye, ku mel ni Oustaz Souleymane Diaw bu Walfadjri. Dañ leen di woo yéen, Oustaz Nante yi, pour ngeen wàcceel paa bi gaañu kaamil. Ndax maire yooyu man yéen raw na la, lew na leen, man ngeen cee takk yéen?
Ah bien sûr, dem nañu kay.
Voilà, loolu laa bëgg a xam. Beneen bi Beneen bi, seen goro yu bari nag yéen fa lay amee.
Mën nañ leen a takk kay.
Su wàcce kaamil yooyu, seen ngoro yu bari yéen oustaz yi ma lim sànq, seen ngoro yu bari fa la amee.
Ngoro yi.
Beneen bi fi may duggee ak yow mooy ndax yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
wax na xale bu góor bu mësta am jabar ñi mu war a takk, ndax limaale na ci meer?
Bonne question. Oh.
Laal nga fu baax.
Fu nooy.
Mooy takk xale baax na de.
Waaw.
Doxalal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fu nooy.
Li nga wax ni du ko dund, du ko gis. Ki ko def, yonent bi da koo gëdd. Ne ko lu tax takkoo xale? Pour dëggal la.
Voilà, alhamdulilah.
Ne ko lu tax takkoo xale? Ba mu ne ko dama takk rek. Nekk fa naan ko ndax ki nga takk am na diine, ndax ki nga takk dafa ne lu ko njëkk laa ne ko ndax xale nga takk. Kon nga gis ci wàllu takk sax yonent bi li muy bëgg ci góor mu takk xale. Ba mu ne ko màgget laa takk, yonent bi dafa koo gëdd. Ne ko halan bikran tulaa'ibuka wa tulaa'ibuha. Dëgguwaay lu tee nga takk xiij mooy xale bu ndaw. Ngay foo ak moom, muy foo ak yow.
Macha Allah.
Kon takk xale bi moo gën. Même imaamu Ghazali, boo demee ci Nuzhatul Majalis wa Muntaqibu Nafais, jigéen ñi nga xamante ni nee na boo demee bay takk, imaamu Ghazali moom ñëpp ñëpp xam nañ ko ni mel ci xam-xam. Na nga fi bàyyi jigéen joo xamante ni daa jëm mag.
Non, non.
Waxul ne dafa araam, mu ne mais nga ba ko fi moo gën. Ba muy seet alxanaanatu wal anaanatu wal manaanatu wal kanaanatu wal xadaaqatu wal sharaaqatu wal baraaxatu, juróom-ñaar yooyu. Soo demee ba ci biir di nga gis jigéen joo xamante ne màgget la, wala jigéen joo xam ne màgget na ba am ay doom yu mag, nee na li gën nga ba ko fa.
Nga bàyyi ko.
Ndax inconvénients yi nga xamante ni moo ci mën a juddoo ak sew-sew yi nga xamante ni yow xale bi amoo expérience pour mën a dékku loolu. Ndax am na ay doom yoo xam ne dafa tolloo ak yow. Te amaana sax doom yooyu ñoo la gën a riche ci wàllu xel, ñoo la gën a riche ci wàllu poos, ñoo la ëpp doxalin ci biir kër gi.
Ñoo la gën doon kilifa sax.
Ñoo la gën a doon kilifa. Loolu yëpp nag boo ko attanul nga bëgg a sëyi sa kër ga. Daanaka foog naa ne la Yàlla xam doy na. Yooyu moom pour dëggal la effectivement buñ demee ci diine, ndax ñu bari dañ naan noonu diine sax kii, mais buñ dugaatee ci diine nag.
Bokk ci. Waxul tazawwaju wal waduda.
Waaw kay, tey yéen ci waxaat ne bu ngeen di takk na ngeen takk koo xamante ni day jur.
Day jur, tazawwaju waluda waduda.
Waaw, dafay jur.
Day jur.
Maanaam jur Yàllaa ko, mais yaakaar nga ne kii moom mën na maa jural njaboot.
Kuy dem ngénte laax taxul. waaye dafa am
Waaw kay.
Njaga daal, njaga daal, njaga daal.
Waaw, jeex na loolu.
Fi nga posé baax.
Waaw, loolu lu am solo nga wax.
Moo baax kay.
Ndax ñu bari ci damay gis cas bi ci dina ji dañ koy xaw a isolé.
Waaw, non, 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 diine nangu na ko.
Déedéet, bu ñu waxantee nag réalité, comme sànq dañ doon waxtaan ci actualité, ci xel, ci jamono. Foofu laa taxawee, mais bu ñëwee ci diine nag.
Waaw.
Ah, diine moom dafa naan xale bi hee, yonent bi dafa waxoon ne bu ngeen di takk na ngeen takk jigéen ñi nga xamante ni ay walud lañ, day juraakoon lañ. Waxu sax jurkat benn juraakoon.
Waaw, mbooloo mi la soxla ëllëg.
Waaw, siixatul mubaalaxa bi. Ñu ne sax mu ne fa inni mukaasir bikumul umma, ëllëg yawmal xiyaam damay puukarante ci xeet wu bari.
Xam nga tey.
Oh,
Boo ko ana
Tey ma jeexal foofu rek. Suñu yaay Xadija, keroog ñu si doon wax, mais am na lu am solo lu ñu mat bàyyi xel.
Ci Xadija.
Yonent bi dafa am 2 mois ci biiru yaayam. Papaam faatu ci Abwa. Mu am 6 mois yaayam gaañu. Mu am 8 mois, 8 mois Abdul Muttalib maamam gaañu.
8 ans.
8 ans kon, astaghfirullah, 8 ans Abdul Muttalib maamam gaañu ki jur papaam. Yonent bi mission bi ko Yàlla jox dafa soxla ndey. Ndey la soxla, soxlawul soxna bu am 6 ans wala 9 ans.
Déedéet.
Déedéet.
Day tardel mission bi.
Day tardel mission bi ndax xam na ne li ko war a dikkal di ko dikk.
Foofu du gone la soxla, mag la soxla.
Mag mu am expérience moo tax ba Iqra wàccee.
Waaw.
Iqra ba mu wàccee.
Waaw.
Kooku Aïcha mënu ko woon dékku.
Mu goon dëkk.
Mukk. Day daw.
Merci beaucoup.
Yonent bi jommi mu jommi.
Khadija moo ko xat.
Ku am expérience.
Jaar li war xata kay.
Loolu dañ koy bàyyi xel de.
Wax nga lu neex.
Jaar li war xata kay.
Waaw.
Xadija bu matutoon ayam.
Wallaay dëgg la.
Bu matutoon comme xale yi léegi dañuy yuuxu taw. Mais def na ko dalal. Wane geste bu garaw. Loolu xale xamu ko.
Déedéet.
Mu dindi muuraay mu ne ko ndax la nga doon gis yaa ngi koy gis.
Loolu ma ko xam waaye.
Waaw, jeex na. Loolu nag mooy secret bi yonent bi ci Xadija.
Noonu.
Ak te loolu nag ma wax ni yëpp.
Est-ce que boy bi loolu léegi?
Kon booy non, dara day valable ci njaga.
Waaw.
Ñëw du valable ci yow. boo xoolee Thème bi boo xoolee, boo ko analyser généralement.
Waaw, loolu moo tax bàyyi xel la.
Waaw, Waxee sax.
sànq ci lañ dugg. Général ci lañ waxee.
Général laay waxee.
Ci ngay duggee, maam lu nekk mën kaa analyser ci xale beeg ay takk mag ak ay takk xale, fu ne mën nga faa dugg. Mais gis nga, boo xoolee li waral coow li fan yi nga xam ne te xale boo ci topp nag foofu lay jëm. Ndax lan njaga, boo ne xale bi xale la, te xale bi bu nekkee takk rek takk rek, nee nañ kay am na ku mu amal tuut tànk. Amal nit tuut tànk, ngay xale muy xale, nga ne ko fa ñukk mu jor sa taaw di góor, mu tuddee ko sa baay daw di tuut meer kay. Waa gumba bu duggee cinéma et bëtam taxul. Amaana musique ba la dégg mu sedd ab xolam, am na lu ko tax a jóg. Koo ci topp rek, koo ci topp day daanu, koo ci topp day am na lu tax bëgg lu yomb. Gars yi ku leen jox 45 000 hectares maa yombe yomb lañ fay bay. Responsabilité lañ nangootul, jàng lañ nangootul, toj seen xutu xata gi lañ nangootul, dem liggéey lañ nangootul, dem tool ku leen yor lañ bëgg.
Kon sëy am na intérêt.
Bu baax.
Muy yéen.
Bu baax sax.
Gars yi maa yombe lañ dem toog jaaxaan.
Ah, intérêt bu baax nag.
Ah, am na intérêt.
Am na intérêt kay.
Kii de
Am na intérêt bu baax a baax, surtout xale bu góor bu takk mag jeeg bu ne léng faax, am ay bien, am otoom, am léppam.
Mais xale bu góor bu at yi ak am ay 20 ans, 25 ans, ndax mën na gis mère bëgg ko ngir Yàlla, dem ñaan la ko ngir Yàlla?
Di jox amul, amul.
Bàyyi li nga waay.
Amul, amul waay, amul waay, dafa amul waay.
Waaw, dalal, dalal.
Amul. Dafa mer waay, amul waay.
Mer kay, mais war naa mën a nekk ah.
Waay waay.
Waaw, war naa mën a nekk waaye daa nekkul.
War naa man 25 ans gis benn mère bu am 45 ans jëm 50 ans, ma gis ko bëgg ko.
Waaw Fall, da ngaa mës a gis ku bëgg lu màgget?
Parce que nag am na mère yu jekk, macha Allah.
Fall.
Ku bëggul màgget.
Fall, Fall, da nga mës a gis ku bees bëgg lu màgget? Ku màgget mooy bëgg lu bees.
Dama njaay lu wax laa lay tontu.
Ku màgget mooy bëgg lu bees.
Dama njaay loo wax laa lay tontu. Mère boobu rafetloo nga bëgg ko, la ngay wër ca mère ba am na xale ya ca xale ya. Njaay loo naa la ko papa njaay loo géwal laa takk ji, mu ne ma doo takk benn géwal, géer ngay takk sa mbokk yi. Looy wër ci géwal mi ngi ci géer yi.
Dëgg la.
Ma ne ko njaay loo mbaa da nga takk géer? Mu ne du ma takk ab géer, lu may wut géer mi ngi ci ngéwal gi ëpp fa, ëpp fa. Mère boobu nga gis mu neex la lool, nga bëgg ko lool, looy wut ci moom mi ngi ci xale yi. Xale yi ko ëppale foofu, yaa ngi koy wax. Waay waay Waaw, loolu moom am na lu bëri détail.
waay, dañoo bëri détail de.
Loolu la quoi.
Mais nag dañ ciy tasante koo xam ne ni, mais li ma ciy bañ mooy ngay génn xale yi ba takk jox nga dem takk ca meer ya, ndax génnoo ca meer ya, am ak doom xale yi dem takk meer ya. Foo ko teg dama am ak doom meer yi ak meer ya. Xale yi bëggul yomb la ca bu ne am na dëppit. Xale yi royante bi ba ci téléphone yi, da ngay gis koo xam ne ay mbiram day dox, mbiram ubbeeku, mu looyee ci kër far takk boroom kër ga. Bëgg lu yomb, foog na doo fay location, waaye bis boobu la coono di dal nag, ndax say mbir day fayoo par nga yenu kër ga teg ca.
Soo amee jabar ju magee 45 ans jëm 50 ans, 60 ans, ngay xale 25 ans ba 30 ans, mère bee moom kër gi, bien yi moo ko moom, yor njaboot yu la mag, mère bi génn àdduna, miraas ma xale bi da ciy am.
Jëkkër ji, waaw.
Jëkkër Waaw.
ji da ciy am. Su boobaa dugal foofu ba pare ma ñëw ci Pa Ousmane ni ko bu ëllëg su boobaa nan la jëkkër ja amu fa doom, nan la war a taxawee?
Waaw Fall nag loolu.
Nan la war a taxawee ci
Ci lan?
Xaar ñu jox wàllam ci miraas bi.
Kese
Xaar ñu jox wàllam ci miraas Te kat na tey de bu ko séqee ay woyu.
mu dem yoonam.
Kon man wutee naa ak yéen, wutee naa ak yéen ak xalaat.
Yow léegi yow loo xalaat?
Man damaa jàpp ni su boobaa day mat bàyyi rek baal xale yi wàllam.
Baal la.
Dem yoonam.
Déet déet, baax.
Ci ngay xamee ne intérêt moo Xalaatu ko baal.
Intérêt moo taxoon baal xale yi.
Lu tax mu koy baal?
Day xëccoo xale yi.
Déedéet.
Non, du xëccoo sax, wàllam
rek dem. Na jël cëram rek dem. Xale yi nag bu ñu baaxee mën
Non, dafa war a jël cëram sax, ko amul xëccoo, daa war a jël cëram.
Waaw, na jël cëram.
Miraas muy fekk ko toog ci kii dugg mosu wax ki gaañu sax xamoo ko yow. Wàll miraas jox la sa wàll. Ki gaañu sax xamoo ko, ndax yéen a bokk fi ngeen war a donnante, mais yow joroo sax mën naa am sa joroo kaa gis. Mais doon ngay dox ba ci yow nga jël.
Nga jël.
Kii nag nga takk ko, daan ko satisfaire, daan ko bégal. Jëlal sa wàll.
Fall.
Te mënoon ko koo baal.
Ba foo baala jëm, intérêt taxoon nga takk di.
Fall. Foo Fall looy baale sa cër la, Yàllaa la ko cërale.
Waaw.
Fall, yëg nga ne jigéen dina nekk ci biir sëy, biir néegu sëy, ex jëkkëram gaañu, ex jëkkëram gaañu.
Waaw.
Ñu ne ko jóge ko sa sëyu ñaareel bi, dama doon sa ex jëkkër, après nga ñëwaat sa sëyu ñaareel.
Ah, loolu koy andi.
Pour dëggal ne sa cër bi nga am jëlal rek dem.
Mais de taxul.
Ex jëkkër.
Franchement dafa wax ni.
Ex, waaw.